Allo?
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm kay. Nga ne lan?
Góor bu bëggul lu baax. Góor bu bëggul lu baax.
Waaw.
Bu la Yàlla nattoo boole la ak moom, dangay am problème. Te loolu
Nekkuma di la dégg de, madame.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, nga ne?
Ak dafa soxor, dafa jalousie, xaw ma daal, mais moom soo ko defalee lu baax, du la nangoo apprécier, ba pare di doxaan teg ci. Loo ko mënti defal gisu ko, du la jox, du la bàyyi, du la mënal dara, du lal ba du dara.
Ñaata at ngeen sëy?
Boobu 3 ans.
Am ngeen doom wala amu leen doom?
Non, non.
Lan moo la naqare ci moom dëgg-dëgg? Lan la? Maanaam dama gis ne bi ngay wax benn mer mu ngi ci yow. Lan la? Lu la métti lan la?
Waaw, parce que li ma bëggoon ci moom ak góor bi ma bëggoon moom laa amoon.
Ok, loolu dëgg la. Loolu termination bi la. Lan moo la naqari ci moom exactement? Lan la?
Guddi day jot ma aye ci moom. Defar ba mu baax. Defar ba mu baax. Mu wan la, jox la doq gi. Duma xam dafa feebar, duma xam lan moo ko dal.
Maanaam dafay aaye ci yow nga defar ba mu baax pour mu laal la, du la laal, mu tëdd, du moyu la.
Waaw.
D'accord. Ah, loolu nag doy na naxar. Ak lan la la def?
Mënul dëkk daal chaque jour. Chaque jour di sëy ak jigéen, nee na mënu ko. Mën ngaa toog un mois doo laal sa jabar, du la laal.
Mënta nekk de, moo la tooñ de. Ñaata jabar la am?
Ñaar.
Léegi yow maanaam daf lay gëj a laal daal.
Ñaar. Waaw.
Ah, moo la tooñ. Moo la tooñ, loolu moom rafetul.
Te du la nangoo apprécier dara lu baax loo ko defal.
Ah, moo la tooñ. Léegi boo sañsee du la wax ne sa rafet nga.
Déedéet.
Boo toggee mu neex du la ne neex na. Ah, moo la tooñ. Ak lan la defati?
Déedéet.
Ba pare du lay may xaalis.
Bu doon génn nga ni ko xaar ma. Déedéet. 5000 francs mën nga ko koo topp une semaine.
Ah, moo la tooñ. Kooku moom moo la tooñ. Léegi su doon génn nga ne ko xaar ma, après lu muy def?
Mu ne la damaa yàq.
Eh, kii réew na de.
Te moo mën a jur, mag la.
Ba pare nga koy sagal di sëy ak moom muy doxee ak yow nii.
Waaw kay, dama koy arranger rek, te man instant bi moom xawma ban solution laa war a def ba mu apprécier. Man loolu mooy sama cas, moo tax ma woo la.
Ok, léegi xam nga yow suma xarit nga, ba pare yow ci nante yi nga bokk, n'est-ce pas? Li tax nga mer yépp, c'est parce que da nga ko nopp rek. Xam nga, ba pare da nga doon jigéen ju baax. Xam nga soo bonoon ni nga jongamaan nii, bu la neexoon nga dem taxawaalu.
Waaw.
Waaye defoo ko. Yaa ngi toog di ko sëyal, mu mat la tonton, nga di ko sëyal sëy bu rafet. Xam nga sëy bii tey boo ci continuer, ëllëg da ngay am ndam. Sa wujj bi daal laa foog ne mooy ku bon ki daal, sa wujj bi daal.
Mais léegi su fekkee dafa taxaw pour bëgg a takk keneen nag?
Non, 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 maa ngi ñëw ci loolu. Sa wujj bi laa man neen tuumaal sa wujj bi, est-ce que foog ne am na ci loxo?
Non, dugal na ci loxo moom parce que ay takk xalaat yooyu yëpp dafa laa def.
Waaw, kooku la, kooku la. Léegi kon kenn kon kay yow sa jëkkër deful dara. Mag la te xam nga jëkkër yi mag moom la nit ñi di wër. Du la dóor, du la saaga, daf lay may jàmm. Donc yow gën a la fonk sa jëkkër, nga gën koo téye. Man dinaa la jàppale nga téye sa sëy bi ba mu baax. Jëkkër yombut, fari rab sax jeex na ci àddina bi.
Fu mu nekk kenn amatul faru rab. Nga téye sa jëkkër ji, jëkkër ji moo gën far bu baax.
D'accord.
Te xam nga taaru jigéen sëy la.
Jëkkër yombul.
Xam nga taaru jigéen sëy la ba pare. Yow sa jëkkër da nga ko mere rek, mais tam am na yu baax, comme duy dem ci nit ñi di wax sa lu bon, du la xas, n'est-ce pas, wala?
Parfois nag moom mu def ko, moom ma mere ko.
Daf koy rëcc rek, du ko tey.
Parfois mu ne waaw, dina ko rëcc.
Daf koy rëcc, mais nit ku baax la, nit ku baax la.
Parce que
Nit ku baax la. Non, non, nit ku baax la. Da nga ko mere nii parce que da nga koo bëgg, mais c'est normal nag. Gis nga, jigéen ju baax day bëgg jëkkëram. Da nga bëgg sa jëkkër, waaye li nga ko yekk yëpp doy na. Léegi nag da nga koy tim, nga ne ko da nga bon, da nga nangam nangam, nga wax ko lépp, après nga baal ko mu jeex. Sa wujj bi la rek, mais sa jëkkër deful dara, téye ko ba pare. Yàlla may leen doom. Loo bëgg a taawloo, góor wala jigéen?
Man ñaari góor.
Cum, laa ilaha illallah, da ngay séex. Sëñ Touba nga koy tuddee wala sëñ Fallou?
Sëñ Fallou.
Ah, laa ilaha illallah, bàyyi mbeen.
Sëñ Fallou ak sëriñ bu mag bi.
Jeex na. Sëriñ Touba, sëñ Fallou, nga am bébé Xaadim, bébé Fallou ci biir kër gi.
Waaw.
Barki Sëriñ Touba, bu boobaa sa wujj bi xam ne lu teng-teng rëy rëy, teng-teng dëpp ko. Yow toogal rek, jëkkër ju baax nga am. Xam nga njuumte moo dul ñàkk rek, njuumte du ñàkk. Téyel bu mu dëgër, dégg nga?
D'accord.
Waaw, seex yi nag bu ñu ñëwee
Pour yow rek moo tax ma def ko, yow yaa tax ma def ko.
Waa, jeex na. Man maay sa sëriñ nag, nante leen. Mais nag su sëñ Fallou ñëwee, man moom bébé Fallou nga may bàyyele, ma doon nijaayam. Bébé Xaadim moom daf may ëpp doole, mais man jox ma bébé Fallou.
Incha Allah, yow ñi.
Mais dinaa la boole kenn, ma may la àndalaa buri pour kii, xam nga.
Waaw.
Waaw, du comme yow. Waaw. Après.
Waaw, parce que dafa nekk mag.
Ñu jublu ci wàllum defar doom bi, fu munul ñàkk. Xarit, ñaata at nga am?
Ok, 35.
Ah, yow nag fii nga soxlaa bagage yi, paa bi màggat na. Xam nga lii day jeexal xol. Soxla ko nga defar sa cuuraay mu dummóoyu la, moo la tooñ. Franchement moo la tooñ, mais jeex na. Na sa xol sedd. Maanatuloo dina la woo.
Waaw, nga raxasal ko ay tànkam ba mu biyee, tegal ko ci kaw lal bi.
Waa.
Defal ko lépp ba mu baax.
Waa.
Yow tam nag.
Ah, moo la tooñ. Franchement lii moom kenn du ci àtte dëgg. Moo la tooñ tey, moo la tooñ suba. Léegi na sa xol sedd. Jot nga sa sëriñ, waxtaan na ak yow. Yow téyel ma sëy bi. Bébé Fallou ngi ñëw ak bébé Xaadim. Xam nga ñaari doom yu góor, loolu jeeg bu mag rek moo ko mën a am. Jeeg yu ndaw yi mënuñ koo am de.
Incha Allah.
Incha Allah, man maay nijaayu bébé Fallou. Su ko defee dinaa la may àndalaa buri mu gën a dëgër, ñu jublu ci wàllum defar doom.
Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, kontaan naa.
Amin.
Bul waxati kenn nag sa jëkkër dafa bon, loolu baaxul, dégg nga? Islam daf koy bañ, dégg nga?
D'accord.
Waaw, bul waxaat loolu. Bul waxaat loolu. Léegi bàyyil mu sedd, sa jëkkër baax na, seytaane la rek, dégg nga? Jërëjëf.
Mais am nga numéro boo xam ne ñi ma dinaa la si mën a jot?
Mooy numéro bii mooy suma numéro. Yow kay fu mu nekk nii, comme yaay bébé Xaadim ak bébé Fall, yooyu jàppal sëy bi rek, saa yoo mooyee jot ma. Bii mooy suma numéro.
D'accord.
Merci beaucoup.
D'accord, amul problème.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ok, merci sama sëriñ.